Maa ngi leen di sant, maa ngi sant Yàlla, di julli ci sangu-sang yi, di sant Cheikhul Khadim, sama yaakaar tey ak ëllëg, te xam ne sunu borom moo ma ko joxoon, moo ko soxlawaat, jëlaat na ko. Déegi mettiwu ma, ndax kulli nafsin saay xatin mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Mais fi mu jaar rek moo ma metti.
Fu mu jaar foofu mu doon wax ak yow ci voyage bi, ndax moom Seex waxoon na la?
Koo xamante ne musul nangu yoonu suuf, musu ko nangu. Suy entraîné ji sax, su ma ne ko Seex foo jëm, mu ne ma géej. Ma ne ko ay Seex, mbaa doo gis gaal dugg ci? Mu waatal ma ci Serigne Saliou, ndax lu ma wax ci Serigne Saliou rek xamal ne dëgg la. Mu ne ma Serigne Saliou xam na ne boo tëddee nelawal, sama xel du ma mës a may, ndax xam naa ne man kese la ak yow, aw ma leneen. Du ma dugg ci gaal di la indil problème, du ma jaar yoonu suuf. Benn xaritam bu tudd Bamba bu nekk fii, su ma toggaan añ dama leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw añ, ndax man ak Seex doo nga fi nekk, papaam day xëy liggéeyi. Yàlla def ma gëj a gis Bamba, ma togg añ ceebu ginaar, daal ne Seex bala maa yëkk demal woo Bamba ñu ñëw añ. Mu ne ma Bamba dafa voyagé. Ma ne ko kañ la dem? Mu ne ma ci gàmmu gi. Ma ne ko yàlla na ko fa Yàlla defal la muy wuti ba mu jëriñ ci ay waajuram. Ñu teg ci 3 fan, Seex mu ne ma joojo. Ma ne ko am, ndax joojo rek la may wax, duma wax yaay joojo. Ma ne ko am. Mu ne ma Bamba de mu ngi wax ak seen coach bi foofu pour ma dem foofu. Ma ne ko ah Cheikh, ndax loolu wóor na? Mu ne ma Bamba nee na wóor na, amul benn problème. Waxi xale doyuma, ndax sama doom dama ko bëgg, ñëpp bëgg seen doom, waaye Seex day benn ci man. Damaa suur rakam barki démboo njaay bu jigéen, ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si, man de xaw ma la, miinante wuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi nan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom.
Asalaamaaleykum téléspectateur Buzz Actu 221. Tey nag nuyoo bi du gudd, dañuy dem directement def ay leeral ci vidéo bi wala vidéo yi nga xam gis ngeen ko muy viral ci internet bi. Dafa am loo xamante ni sénégalais dañ ko war a bàyyi xel tout le temps. Di ngeen comprendre nag après fan laay waxee, mais balaa ñuy compter dafa am benn commentaire bu am importance boo xam ne moom laay lire, ñu xam ne importance bu mbir mi am ak sénégalais yi nga xam ne jot nañoo dund lu mel nii ak lu ko gën a jéggi dayo, te autorités yi waroon si teel a jóg, juguñu si bàyyi ba mu trop tard. Naam sax dégg nañ dossier Cheikh Touré bi mu ngi si loxoy yoon, te nañ gën a xóotal as enquête bi. Lenn daal xam naa ko te ngeen teel ko bàyyi xel, fii laa leen koy waxee si Buzz Actu. Yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul woon. Affaire QNet yii ñiy naxee sénégalais yi bëri na ay victimes. Foofu nag laay yemagum, comme dafa nekk si mbirum yoon, am loo xam ne du ma si jéem a wax. Damay ñëw directement si commentaire bi nga xamante ni li mu wax, mu ne Bamba moo këppatal Seex, waaye yaayu Bamba tamit doy na waar. Léegi man li ma si gën a kii ñor mooy yal na Yàlla waa yal na Firdawsi nekk dëkkuwaayam ci barki Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Keneen ki si suuf ne beneen commentaire bi mu ngi wax naan yaayu Seex nañ ko noppal te Yàlla tax, lii métti na trop, lii métti na trop. Loolu moom sénégalais yëpp xam nañ ko, métti na, ndax Bamba moo këppatal Cheikh Touré wala këppatalul ko, loolu du ñun ñoo koy wax, justice dina si leeral. Dafa bëri ñiy dund lu mel nii, am na ay victimes yu bëri yu bëree bëri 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 bëri, naam sax ñii ñoo si siiw. Waaw, bëri na koo xam ne doomam tàgg na ko ne dama voyage yi, fekk génnul Afrique wala soit génnul Sénégal. Benn di ko woo téléphone di ko laaj ay xaalis comme ni ñu ko defee Bamba mii wala soit Cheikh Touré mii. Nañ teg foofu suñu baaraam, bu ñu expliqué ba si kanam ñu ñëw leeral lañ li ñu leen bëgg a leeral ak ñan ñoo rey Cheikh Touré ak lu tax ñu rey ko. Bëri na nag ay rumeur, dañuy déglu keneen koo xam ne ñu déglu vidéo bi ak xel nag, suñ ko dégloo ak xel ba pare ma door a ñëw gën a yaatal seen xel yi, ngeen dégg li may bëgg a wax te ngeen comprendre ko.
Balaa ñuy dem nag, dama leen di fàttali, bu fekkee abonné ko woon, nga abonné, like vidéo bi. Xam naa bëgg ngeen ko, mais da ngeen koy fàtte, parce que des fois da ngeen di bëgg a gaaw jël information bi na cafet dem, waaye abonné bi ak like bi du leen jël ak benn temps. Kon def leen ko, ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat.
Dogal nag moom xarit la ci Momo. Momo boobu nga xam ne moom lañ tuddee Mouhamed Niang ca diwaanu Ghana, ñu kenn name ko foofu noonu, doon demoon defee ay test, doon fa fekk ay xaritam. Kii miin na ko bu baax a baax, du ñàkk moom tamit am na ay révélation yu mu bëgg a def. Dañ koy nuyu bu baax moom Mati Sarr, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Momo nag moom sama xarit la. Ba muy dem Ghana, ñëw na ba si man ne ma: "Mati." Ma ne ko: "Ah mooma, damay dem Ghana." Ma ne ko: "Momo, Ghana?" Man ma ne ko: "Ghana moom sori na de." Mun ma waaw. Ma ne ko: "Ah, tee ngaa toog rek ba gis leneen moo gën Ghana, ndax Ghana moom man wóolu ma ko dara." Mu ne ma: "Ah Mati, bàyyi rek ma dem." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Sama yaay nag moom nangoogul." Ma ne ko: "Ah, waxtaan na rek sa yaay rek." Mu ne ma: "Bàyyi rek ma dem." Ma ne ko: "Wax baax na, demal, waaye man de su ma sañoon nga toog ba ci suba gi." Ba muy départ ay 7 heures, mu ne ma, mu woo ma ne ma: "Mati." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Maa ngi di départ."
Ok, kañ la la wax day dem Ghana? Bi ne lendemain bi day dem?
Lundi bi si guddi gi dama ko wax.
Kañ la waroon dem?
Mardi si suba. Ma ne ko: "Yow, heure bi nga may wax?" Mu ne ma: "Démb lañ ma woo, ci samedi bi lañ ma woo." Ma ne ko: "Ah, loolu moom tembare na de, yow nga war a dem fii ba Ghana, ñu lay woo heure bi." Mu ne parce que ñoom dañuy dugal seen CV, dañuy dugal, dañuy photo seen CV, seen carte d'identité, seen photo carte d'identité ak seen fi ñuy fubalee, comme terrain bu ñuy fubalee daal. Loolu la ñuy photo comme wane ni que moom joueur la daal. Terrain bu ñuy fubalee, fi mu nekk xam dafay fubal, loolu lañ leen di envoyé. Après dañ toog ay mois, ñu leen di doogay woo.
Ok, wax na la ki ko fa woo bu mu ñëw?
Daf ma ne sama benn xarit, parce que Bamba moom moo fa njëkk.
Bamba moo fa jiitu.
Moo fa jiitu, mais ki yóbbu Bamba si jëmu boppam, kooku mooy gën a ñaax Bamba pour Bamba di indi ñoom moo daal.
Xam nga ki yóbbu Bamba?
Ki yóbbu Bamba, tur bi dama koy fàtte, mais xaritu Bamba la moom.
Mais sénégalais la.
Sénégalais la, waaw.
Léegi nag, pour ngeen bañ a réer, dafa am loo xam ne dañoo bëgg ngeen comprendre ko, mooy femme bi Momo lay wax. Momo ak Cheikh Touré ak Bamba, trois personnes leen, pour ngeen comprendre. Léegi Bamba mi nga xam ne moo fi jiitu Cheikh, Bamba sénégalais moo ko fi yóbbu. Sénégalais boobu, femme bi fàtte na turam, pour ngeen comprendre. Léegi sénégalais boobu, comme moo ko fa yóbbu ak nan lañ ko pexelee ba yóbbu ko, loolu mooy mbir mi. Moom nag dem na ba nga xamante ni parce que benn genre lobby lay doon. Par exemple, suñ la yóbbee, utiliser la ba mënatuñ am si yow lu bëri, dañ lay bàyyi dëj la. Yaa nga doon genre intermédiaire boo xam ne yaay mën a indi ñeneen. Noonu la mbir bi di demee. Léegi ki yóbbu Momo, n'est-ce pas, comme suñu déggee femme bi, ki nga xam ne moom mooy yóbbu Momo ak ni ñu defee pexe ba Bamba dem. Bamba tamit dem na benn instant, ñeneen nañ def pexe pour que mu indi keneen, mu indi Cheikh Touré. Léegi Cheikh, bañ annoncé benn, bañ jotee annoncé ne dafa décédé, am nañu ko gëm, am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Ñi ko gëm, ñi ko gëmul, fan lañ ko teg? Mooy affaire de QNet, ñi nga xam ne ñi ngi nax askan bi wala ñi ngi nax ñu bëri si àdduna bi. Ni ñuy tegee ay procédure mooy dañ may jël man exemple, su ma demee ba nekk si ñoom, ñiy woo sama famille naan instant bi comme dafa war a jàllaat si beneen niveau, wala dafa war a di nga ko war a yóbbu feneen, wala dafa bëgg a def nangam, hôtel bi ñuy nekk dañ ko war a fay, comme ni nga xam ne moom la moo dal yaayu Bamba safurla, yaayu Cheikh Touré, mu jot a yónnee xaalis bu dakk di 500 000, te nu mu ko waxee nee na lu mu taaba taaba la ba dajale ko, amaana sax dugg na si ay bor parce que dundee yaakaar. Léegi nag la moo nekk si suuf, bu ñu nee Cheikh, bu fekkoon dañoo dem ba luñ bëgg si moom yëpp ñu am ko, mënatuñ ko, dañ koy wax dama indi keneen. Yàgg na fi am nag affaire QNet yi, yàgg na fi am, mais ni ma ko waxee sànq rek mooy gouvernement bi wala gouvernement yi fi nekkoon, am na lu bëri loo xam ne dañ ko doon négliger, lu bëri dañ ko doon négliger. Gis nga, na askan bi yeewu, Sénégal yeewu leen, ngeen xippi seen i gët di xalaat seen i xel. Am na loo xam ne mënul yombee noonu, ak lépp lu mën a doon si avenir mënul yombee noonu, déedéet. Dëgg la nag, yaay ji Xam nga des fois sax doom bu noo dugg si tooxi doona yow day mel ni dafa amee benn douleur booy yëg, benn sentiment, parce que ba liggéey yaay ji ni muy waxee mooy wóolu wóolu woon en 100% pour Cheikh Touré dem. Yaay Bamba, commentaire bu ma lire sànq muy wax ne yaayu Bamba moo këppatal Cheikh Touré wala Cheikh Touré moo këppatal, je pense, xam nga naka la ko waxee ba bàyyi noonu. Mais li si am importance mooy yaayu Bamba xanaa dafa nekk si yoon, moo affaire dafa nekk si, dañoo jot ay information kat yi mu ngi nekk si loxo yoon, moo tax am na yoo xam ne duñ si xuus. Mais li may wax ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, nuñ fexee bay yóbbu femme bi ki muy wax ne xaritam la, niñ fexee ba yóbbu ko, peut-être ndax neen ay mbokkam noonu mën nañ ko naxee yaayu Bamba ba yaayu Bamba jàpp ne Bamba mu ngi si jàmm. En tout cas daal ñëw ma pour leeral dara, mais wala plaider kenn, mais nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Foofu du ma fa xuus, déedéet, du ma fa xuus. Comme dafa nekk si wàllu yoon, nañ respecté yoon mu def liggéeyam, fu mu mujj ñi xam ko. Mais daal li ma leen mën a xamal ba xamal leen ko, yal na Yàlla yërëm mboolem ñi nga xamante ni faatu nañ fa. Man nag damaa bokk si ñi nga xam ne ba ma jotee information bi tak gëm woon ne Cheikh li ñuy wax ne dafa décédé dëgg la. Li tax gëmuma ko mooy dafa am ay quelques informations yu ma jot a am si affaire de Qnet. Xam naa dinaa si ñëw si beneen vidéo, def si benn procédure bu gudd boo xam ne da ngeen di comprendre ne lii ak lii, ñii fii lañ leen jaar, ñii fii lañ leen jaar, ñii fii lañ leen jaar, pour ngeen comprendre. Loolu dañ si def beneen vidéo, mais comme bii yoon desee nekk, mais suñ defaatee beneen vidéo leeral ci rek di ngeen comprendre bu baax a baax. Bu fekkee bëgg ngeen vidéo boobu ñu indi ko nag, da ngeen koy wax si commentaire yi, maximum de partager waaye maximum de like. Ni ngeen jàngatee vidéo bii ngeen ñëw wax si commentaire yi. Femme bii nga xam ne moo doon expliquer te nekk xaritu kenn si victime yi, nañ yeggali vidéo. Après nag boo leen xëy na di ngeen comprendre tuuti tuuti, mais am na lu bëri loo xam ne tant que defuñ ci ay vidéo, indi leen ay quelques victimes, indi leeral leeral, doo leen comprendre. Bépp wayjur, bépp mag, bépp xarit, bépp doomu ndey, buñ lay woo si yenn yoo xam ne dafa yombee noonu, saa waay demal nga vérifier information yi ba mu gën a wóor. Dëgg la sax yaayu Cheikh def na lu mu mën, laaj na Bamba, Bamba ne ko wóor na, mu dem si yaay Bamba, yaay Bamba ne ko wóor na, mu ne ko c'est sûr wóor na, waaw. Ba mu demee ba nga xam ne Cheikh mu ngi waaj a départ comme ni mu ko waxee, mu laajal ko Cheikh ne ko wóor na, Bamba du mu dugal si ay tuuxi doon parce que xaritam la. Amaana sax Bamba mën nañ koy bund xatal, amaana mën na am ñu koy teg pression yoo xam ne su indiwul keneen moom li ñu wax ne moom lañ def Cheikh Touré ñu def ko ko muy rey nit. Nañ yemale foofu rek, après dinañ def beneen vidéo si affaire de Qnet yi, leeral ko ba mu leer nañ. Xam naa di ngeen wax nag vidéo bi gëj nañ, astafurlah, yéex nañ ko def, mais dafa am ay quelques informations yu ñu soxla woon pour am luñ bëgg, parce que dëgg la am na information yoo xam ne day soxla ñu indi leen ko daar daar ngeen jot si. Am na yoo xam ne balaa ñu koy génne dañuy dem ñuy vérifier ay quelques informations pour mën see wax. Comme dafa nekk si wàllu yoon, am na yoo xam ne ñu suqoos, mais dinañ def beneen vidéo boo xam ne après vidéo bi lay doon incha Allah, def si explication lu jëm si wàllu Qnet, naka la ñuy naxee askan bi.
Sénégalais la. Mais Momo Dia bi mu doon dégganteeg Bamba, Bamba da koo ne fii ñu ngi ci jàmm bu baax, parce que Momo doon na dégganteeg Bamba, doon na dégganteeg Cheikh. Waaw.
Ñu bëri duñu yaakaar ne moom Cheikh Touré la amal affaire quoi, Cheikh Touré la doon dégganteel, Cheikh Touré mooy xarit.
Momo Cheikh Touré xaritam la. Bamba xaritam la. Cheikh Touré xam na ni ñoom daal xam nañ ñoom ñëpp ka dañuy dem ñoom. Parce que ñoom ñëpp ñu ngi doon déggante si ñoom ñett ñu ngi doon déggante. Cheikh Touré mi ngi doon déggante Momo, Momo mi ngi doon déggante Cheikh Touré. Ba man sax Momo da jour bi muy accident bi di am, man ci jeudi bi maa ngi doon déggante ak Momo, man maa ngi déggante ak moom ba 19h jeudi, ay 19h ñu ngi déggante.
Ban accident la loolu?
Accident Cheikh Touré bi.
Loolu kañ la woon?
Accident lañ ma wax jeudi ay minuit laa ko yëg.
Accident bi fan la woon?
Parce que man dañ ma woo, Eli moo ma woo, magu Bamba bi mu bokkal ndey ak baay, nee ma Mati, ma ne ko ah, mu ne ma yaa ngi dégg Momo, message yaa ngi nii. Ma ne ko Momo, mu ne ma, ma ne ko waaw, sànq de ñu ngi déggante ma ak moom. Mu ne ma est-ce que yaa ngi dégg Momo? Man ko waaw, bu ma déggul Momo la laa lay waxee déggu ma Momo. Mu ne ma ah kon baax na. Man ko lan la lu xew?
Mu ne ah moom tamit Eli dafa waroon a ànd ak Cheikh, Cheikh mi gaañu ñi, ñoom ñaar ñoo waroon ànd. Mais Eli bopp bi métti moo tax feebar moo ko tax a toog, mooy magu Bamba bi mu bokkoon rek.
Mooy ki ñu wane démb ci vidéo yi.
Ci vidéo yi, ci Cheikh, ci vidéo yi, kooku moom ak kii Cheikh ñoo waroon ànd. Mais après si la ma neewee ñoom moom ak ñoom yaayam ñoo koy tegal ni que Cheikh dafa def accident. Man ko moom moo bokk si parce que man moom moo déggante naa ak moom, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si salaam. Mais ba minuit nelaw man sama xel dalul parce que accident bi man liñ ma expliqué mooy bi ma xëyee dañoo ne Momo ak Cheikh ñoo ànd dem defi ci visite médicale. Après Cheikh oto bi mu dugg def accident, Momo ci la waroon dugg, mais Momo pareegul woon di xaar beneen groupe bi. Loolu lañ ma wax man. Boobu kii moo ko doon wax sax, coach bi moo doon wax loolu vocal.
Loolu lépp mi ngi xewoon ci Gana.
Ci Gana.
Léegi balaa Gana bi, bi muy départ moom Cheikh ba bi muy yegg, ndax jot ngeen a déggante?
Man Cheikh déggante wuñu ak moom, déggante wu ma ak moom.
Kon 5 jours yooyu déggante?
Déedéet, parce que Cheikh man xam naa ko, mais nekkuñu noonu proche daal. Maam moom xamante nañ mais pas proche. Man Momo daal man mooy sama xarit, moom laa daan ànd ak bu dégg bëccëg. Kooku man laa xamal daal moom ci demu gàmm.
Momo moom bi muy dem, Momo moom laa wax bi muy dem, ndax ba bi muy yegg ndax am ngeen ay jot ay kii yoo leen déggante?
Jour bi Momo demee, man ci jour bi ay 7 heures déggante nañ, ay une heure yooyu mu àgg ci waawan. Mu ne ma Mati, man ko yow moom seen oto bi yeex na de. Mu ne ma oto bi de bagage yi mu yeboon dafa bari, daa defoon panne ci yoon bi, tawul dara. Ma ne ko ah jaaxle naa de, Yàlla baax na. Yow baa yow si guddi gi nii ci guddi gi tomate daf ma ne duñ jël oto direct Gana, dañuy jël oto 30 000 ba Kédougou la wax. Bu demee ba Kédougou ñett ñett la daal, ñett lii la war transport la war a def. Bi mu àggee na ba Kédougou mu woo ma ne ma Mati maa ngi nii Kédougou. Ma ne ko Kédougou de sa dëkk la, mënoon ngaa jàdd rek dem sa kër yaay bàyyi Gana bi. Ñu kaf noonu maag moom. Après si laa ko neewee nii, si laa ko waxee, mu ne ma Yàlla baax na daal, ñaanal rek tey moom nu mu guddi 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 dinaa àgg Burkina.
Ok, bi mu yegsee Kédougou.
Kédougou waaw, dinaa àgg Burkina. Léegi man ma toog 2 jours ba troisième jour bi moom moo envoyé ma message nee ma Mati, ma ne ko ah, mu ne ma agsi naa, maa ngi nii Bamako. Ma ne ko Bamako, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, waaye quatrième jour bi déggaa boobu laa gëj a déggaat. Quatrième jour bi dégguma ko ba cinquième jour bi nag ci guddi gi mu woo ma nee ma Mati, ma ne ko ah, mu ne ma àgg naa. Si message ba tey mu ngi si téléphone am la ma doon message, woowu ma sax, daf may message vocal, àgg naa. Ma ne ko àgg nga? Mu ne ma, ma ne ko alhamdulilah rabil alamin, santaat Yàlla ci bi nga àggee si jàmm ak salaam.
Bi mu yeggee Gana la la
Àggee Gana la ma message nee ma instant bii nii maa ngi ci hôtel. Ma ne ko moom yaa ngi ci hôtel, est-ce que yaa ngi ci hôtel? Ma ne waaw, maa ngi ci hôtel. Mu ne ma, ma ne ko wooteel appel vidéo ma gis la, parce que man xam naa Momo fu demee, bu demee foo xam dafa rafet ak yooyu, moom day vidéo à tout moment, mën na vidéo ne bien arrivé, Momo def si dara. Ma ne ko ah boo ma appel vidéo, comme que yow kay yaa ngi ci hôtel kay, woo ma appel vidéo. Léegi mu ne ma déedéet, fi ma nekk daam ay nit, daam ñoo fi nekkal.
Léegi Momo bi nga xam ne moom la femme bi di expliquer ba léegi, pour ngeen comprendre, trois personnes leen: Bamba, Momo, Cheikh Touré. Momo ba mu yeggee, femme bi ne ñoom ñaar yàgg nañ ànd, maanaam daal ay xarit la daal pour mu gàtt. Waaye li si gën a doy waar mooy fépp fu Momo mos a dem, su defee day photo ne yegg si naa si jàmm, comme ni ko yenn Sénégalais yi di defee rek. Waaye mu ne ko Momo, fi nga nekk, comme nee nga ma yegg nga si hôtel, woo ma appel vidéo. Mu ne ko fi ma nekk damaa nekkal ay nit. Kon kooku dañ ko doon waxloo. Déglu leen bu baax, borom xel yi nag laay waxal man chaque jour, borom xel yi laay waxal. Te Buzz Actu yaakaar naa ñu ëpp ñu koy seetaan ay borom xel leen, moo tax kon borom xel yi laay waxal. Déglu leen, bu fekkente ni Momo yegg na Gana te xaritam bi nga xamante ni moom saa yu génnee dem hôtel wala mu dem foo xam ne fu rafet la, da ngay photo vidéo, def vidéo, après envoyé ko ne ko ah maa ngi nangam wala def naa yegg si naa si jàmm, extra extra. Ba mu ko vocalee ne ko ba léegi vocal femme bi yéen a ngi dégg ba léegi vocal, mu ne ko comme yegg nga si jàmm rek, Yàlla baax na. Waaye Momo ne ko man maa ngi hôtel, maa ngi hôtel. Mu ne ko ah yaa ngi hôtel? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon woo ma appel vidéo. Momo ne ko dafa am ay nit yu ma nekkal. La plupart hôtel boo fa demee di nga fa nekkal ay nit, mais bu fekkee hôtel la nga nekk, di nga am place boo xam ne ma nga fa toog nga def appel vidéo. Déglu leen, dinaa leen indil lu doy waar ci affaire Qnet yi.
Yàlla xam na ko, bu ñu xuusalee te suñu enquête kat yi moom dama leen wóolu bu baax a baax. Xanaa ñu bañ a xuus, waaye bu ñu xuusee da ngeen naan lii doy na waar, affaire bu garaaw moo nekk si ginnaaw. Momo beneen vocal femme bi, comme ni ko femme bi waxee, xaritam la, doon na ko vocal. Mais pour ngeen xam carrément, Momo si jëm boppam waxuloon ak sagom comme ni ko doon defee Seex ak Bamba. Momo waxeewul ak sagom. Xam am na yoo xam ne bul topp émission bi rek ne non affaire bi yërmande daw na yaram, dëgg la. Képp koo xam ne génn na si àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñaan lañ leen desel ñëpp. Képp koo xam ne moo ngi fa te ñu koy dund di ko teg pression, di ko teg yenn mbir yu métti yi, na justice def gaaw liggéeyam, suñu gouvernement yi jug fi, ñu jëli suñu doom sénégalais yooyu indi leen waat fii ci réew mi dund jàmm. Ak ku mu mënti doon nag, même yeneen réew yi sax nañ si jóg. Mais pour ngeen comprendre, déglu leen bu baax a baax. Femme bi nee nañu maanaam Momo nee na ko maa ngi si hôtel. Déglu leen. Waaw, léegi mu ngi si hôtel, waaw, d'accord. Mais comme daan na vidéo di ko envoyé, vidéo wul envoyé ko, mu ne ko kon woo ma appel vidéo, comme mu ngi koy vocal, kon mën na woote appel vidéo. Man ko damaa nekkal ay nit. Léegi nag nit ñooñu mu nekkal ñu koy idi ne ko waxal lii, bul def lii. Boobu vidéo yooyu fi ñu nekk nii, amaana benn chambre bala boo xam ne dañ faa dajale nit ñëpp. Boobu vidéo yi dañuy xam ne du hôtel, du hôtel. Kon suñu liggéey day teel a yàqu. Dégg leen bu baax a baax, ñu continuer.
Ma ne ko yow Momo Dieng, fi nga nekk amul jàmm, parce que man ni ngay waxee man mel ni kuy làkkatu, fi nga nekk amul jàmm. Moom moo vocal, moom envoyé ma SMS ne ma yëfi góor la day jeex.
Moom moo la envoyé SMS.
Wax loolu SMS, yëfi góor la day jeex, billaay ñaanal ma rek.
Ci jour boobu.
Ci jour boobu. Man nag ci jour boobu nag man ne kon jàmm amatul. Man moom man dëgg fa Yàlla, man lii laa wax, man ni jàmm amatul de. Ma dem ko ñoom Eli, wax koy papa Eli, papa Eli ne ma de maa ngi déggante coach bi. Ma wax ko Eli.
Papa Eli mooy papay Bamba.
Papay Bamba. Parce que ñun durant affaire bi ñu koy yëg yëpp ko ñoom Eli la ñuy nekk, parce que yaayi Bamba amul jàmm, ñun tamit amuñu ba jàmm, parce que bu ñuy dégg Bamba, Bamba day jooy rek. Seex dee na rek lay wax Bamba. Après si laa ne Bamba Momo ci la bokk, Bamba ne ma Momo bokk si, man Momo ñoo bokk fi ñu nekk.
Mais laataa dégg am na yu fa xew yu bari, mu ngi doon régler ay kayitam, ay 650 000 ñu ngi ko fay dégg ak yooyu.
Man avant moom, waaw, man bi mu àggee ci lendemain bi, man la ma vocal, man ko Momo yow yaa ngi si jàmm, lan la, lan mooy problème bi ak ni mu doon waxee. Man xam naa bu nekkee si jàmm, bu nekk si jàmm. Mu ne ma Mati de gaayen damaa ñëw ba fii am problème xaalis. Man ko xaalis? Xanaa yow bi ngay dem newoo ma yóbbu woon nga xaalis? Mu ma yóbbu woon naa xaalis de, waaye nii nii liñ ma laaj bari na trop. Man ko waa wax ma rek. Mu ne ma ah dama lay sonal rek, jaru ko, jaru ma la koy wax, naa ko sama tonton ak sama papa ñu ngi koy lijjanti. Ma ne ko moom, mu ne ma ah, man ko du ma la ko laajaat de, wax ma lan moo xew. Si la ma waxee damaa ñëw ba fii may doogay xam ni que damaa war a joxe 850 000. Ma ne ko 850 000, ci laa demee ci Jidu, magam bu góor bi. Man tam boobu jaaxle naa, ma dem ci Jidu, ma wax Jidu, Jidu nee ma 850 000 de lañ ko laaj, waaye man sama xel tey na de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Man ko mu ne ma ne ko nii xanaa 850 000 ma fa lay jaaree tekki, ndax loolu bari na trop ci jour. Ma ne ko 850 000 pour lan la? Mu ne ma pour sama lekk nee na, pour visite médicale yi muy def nee na, yooyu yëpp ci 850 000 la bokk. Ma ne ko ak lu mu ci demee bari na, loolu laa ko wax. Boobu nag man ba jeudi ay 19 heures mu envoyé ma vocal ne ma ça va, yaa ngi si jàmm? Ma ne ko maa ngi si jàmm. Mu ne ma man maa ngi si jàmm bu baax a baax, ñaan la ma ne pour boo ma déggaatul maa ngi si jàmm.
Léegi nag li ma leen wax sànq ne leen ngeen bàyyi si xel bu baax a baax, boo leen bàyyi xel femme bi ni mu waxee di ngeen ko comprendre. Mooy Bamba bi ñu ciy tudd, saa yuy déggante ak ñoom day jooy. Déglul, suy jooy danaan Seex dee na. Ki laajee ndax Momo si la bokk, mënoo déedéet. Après Momo, ginnaaw loolu Momo mu ngi déggante femme bi naan ko man de soo ma déggaatul xamal ne maa ngi si jàmm. Benn bi, beneen bi muy li mu ko njëkk a wax mooy damaa nekk si problème xaalis ndax nangam ak nangam. Femme bi naan ko ñaata la, mu ne ko non, su ma la ko waxee dama lay sonal. Comme ay xarit leen, mu topp ko topp ko, mu jig mu ne dañ maa laaj 850 000 parce que ne sama visite médicale ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp si la bokk. Femme bi daal dinañ ko lépp luñ la mën a wax rek. En tout cas loolu moom bari na. Léegi dafa am loo xam ne dafa am Yu mel ni su amee, yow yi nga xamante ni yow yaay parent xale yi, xale bi, wala yow mi nga xam ne yaay magam, yaay xaritam, yow gis nga ne lii wóorul, demal police. Jamono bi toll na foo xam ne suñu enquêteurs yii mën neen def pexe ba xam ñoom fu ñu nekk la taax ñi leen di faat. Bamba mu ngi wax naan Seex dee na bay jooy comme ni ko femme bi waxee. Déglu leen, après di ngeen comprendre. Bamba mu ngi wax Seex dee na comme ni ko femme bi waxee. Waaw, Seex dee na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ngeen xam ne Seex ak Momo ak Bamba ñoo bokk fi ñu nekk, ñoo bokk lu leen fa yóbbu. Mu ne ko ah, Seex de bokk ñoom fi ñu nekk, waaye Momo mu ngi si jàmm. Momo mi ngi lay wax mu ngi si jàmm, moom mujj laa vocal ne la soo ma déggaatul te yëg ngeen ne Bamba dee na, doo leen teel dem police, ngeen toog di bàyyi ba affaire trop tard. Dégg ngeen bu baax a baax. Xam naa femme bi dañuy yemale foofu vidéo parce que vidéo bu gudd la, dañuy yemale foofu vidéo, ñu demaat si yaayu Cheikh Touré.
Ah.
Mais ndax ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu, à part laajte bi nga laajte ci ki nga xam ne moom moo fa jiitu, ndax jot nga leen a xam ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu sa doom?
Xawma leen, xawma leen, te nit buy wax day wax lu mu leer, lu ko leer. Liñ ma wax fii rek ak Bamba, li ma wax sama doom rek laa am sukkandiku, am njortu bu rafet tamit. Seex départ fu mu toll dama koy vocal, su ma ko vocalee mu tontu ma, su ma paree loolu duma doy, damay vocal Bamba. Vocal yaa ngi nii, supprimé gu ma ko. Bamba woon ne ma mère dinañ ko guider ba mu yëgsi, dinaa ko guider ba mu yëgsi, fekk ma fii dina yëgsi si jàmm ak salaam. Su ko defee ma ñaanal Bamba, ñaanal Seex, ñaanal Bamba, ñaanal Seex, ne leen la ngeen fa wuti, yal na leen Serigne Touba jox lu raw la ngeen fay wuti ba ngeen ñëw teral ñu. Soo leen ñu teralul, fekku leen ñu fi tamit, ngeen teral seen bopp ba doo leen soxla alalu jàmbur, doo leen tuburaan. Seex dem yegg samedi 4 heures du matin, vocal ma. Su ma yeewoo rek sama vocal laa njëkk a diglu. Ma diglu Seex ne ma joojo yegg naa si jàmm. Ma teglante ñetti alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, bi nga yeggee ci jàmm. Heure bu ma la woowee ma dégg réeru oto yi rek damay matuwaat. Comme yegg nga ci jàmm, maa ngi sant Yàlla. Seex, na nga xam la la fa yóbbu, na nga yokk sa jaamu Yàlla, xam ne liggéey moo la fa yóbbu, nga respecté ña nga fa fekk. Ndekete booba Seex pare na. Mardi laa gëj a dégganteeg sama doom, te heure bu may vocal, vocal yu gàtt la may vocal. Jooja ma ne ko am ne yegg si naa, mais dañ may laaj 850 000.
Léegi ginnaaw bi nga xam ne déglu leen suñu yaay ji, di nga masawuwaat bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne tiis bi dal na seen kaw. Mais bàyyi leen xel ba yaay ji di expliquer, nee na doomam saa yu koy vocal, vocal yi gàtt la koy vocal, parce que leen tënk duñ bëgg ñu wax loo xamante ni indice dina si am, mu am benn source boo xam ne dina wane ni ñi nekkuñ si lu wóor. Léegi comme coach bi moom dina nekk koo xamante ni ku préparé discours am lay doon, ku nekk à l'aise su diggante ak parent xale yi, seen xel day dal. Mais xale yi si suuf buñ déggante ak seen i morom, fekk peut-être dina nekk si côté boo xamante ni duñu leen dégg, ñu bëgg profiter vocal wala ñuy vocal seen yaay, vocal yi mën na gàtt parce que duñ bëgg am def yenn kii yi. Bàyyi leen xel, yaay ji gis na ni doomam mu ngi koy vocal, vocal yi gàtt, ba muy dem xelam dalul parce que gana sori na torop. Waaye ba mu ko waxee ne yegg si naa, mu xam ne yegg na. Ndeysaan, am na loo xam ne dafa métti. Xam naa vidéo bi dañ koy yemale fii, mënuñoo continuer, déedéet, dañ koy yemale fii. Waaye li ñu leen wax sànq muy vidéo yi nga xamante ni ay victimes yoo xamante ni si mbir yu mel nii lañ amee yenn difficulté yoo xamante ni yu métti yu doy waar la, dinañ si ñëw. Waaye vidéo bi daal fii lañ koy yemale parce que mënutuñ continuer. Di leen wax bu leen fàtte abonné, di activer cloche notification bi, di commentaire li ngeen gis si vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.